Lu gën a màgg ci li ñëw ci àdduna, lu fi gën a rëy mooy alquran. Alquran meloo suñu borom la, du mbindeef, du lu ñu bind, meloo suñu borom la tabaraka wa taala. Kon alquran kenn mënul ne mooy Yàlla, kenn mënul ne du Yàlla, ndax wax Yàlla kon aw meloom la, melo ak la mu mel, la mu nekk ci moom mënee si doon ne teqale. Waxi suñu borom waxoon nañ ne nopp rek du ko dégg, te boo ko dee dégg du la féete fenn rek, fépp la lay féete. Sa yaram yépp koy déggandoo, ba ci sa karaw yaram yépp koy déggandoo. Te boo ko déggee, dégg gi nga koy dégg, boo fa jógee bu mu def waxatee nga wàccu, da nga toog ay at bu mu def waxatee nga wàccu ndax naqari waxi mbindeef yi. Boo fa jógee da nga mel ne ku tàggoog sa sago, dootoo mën a jaxasoo nit ñi. Yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam suñu borom déggaloon na ko ko. Alquran ji nag ñu wax ne mooy waxi suñu borom tabaraka wa taala, daf nuy tegtal wax suñu borom ci boppam. Faral naa ko wax, Imaam Xasaali bind na ko ne suñu borom ci yërmandeem dafa dikk ba tolloo xel nit ñi, fab làmmiñu nit muy arab mu waxtaan ceeg doomu aadama yi. Maanaam kon waxam ja nga xam ne xadim la, azali la, nga xam ne baaqin la, moom la ñu alquran ji tegtal, waaye du waxam jooja, ndax waxam jooja du ay xaraf, du ay baat, nekkul xaraf, nekkul ay baat. Ñu ne kon ci misaal mu mel ne yow doomu aadama bi boo bëggee wax ak jur gi, xar mi wala fas bi, nga naan ko korkor wala nga xam ne sa wax ji ngay waxee, ji nga xam ne mooy say wax, boo ko waxee moom du ko xam, nga wàcc ba tollu niveau nga woo waxee ko noonu. Noonu la suñu borom defee ci alquran, dikk ba waxi arab nga xam ne waxi doomu aadama la, mën nañ koo jàng xam ko, mu wax ci nun nga xam ne kon waaye ni nga naroon na ngay wax yow ci sa waxi bopp ne xar mi ñëwal wala fas bi ñëwal, mi nga ne jooju dafa tegtale xar mi ñëwal. Kon noonu la li ñuy jàng tegtale waxi suñu borom di nga xam ne meloo jëmmam jaa tabaraka wa taala. Alquran jooju nga xam nag mooy melaw suñu borom tabaraka wa taala, nga xam ne moo gën a màgg ci lépp lu ñëw ci kaw suuf. Sëriñ Tuubaa nee na anaa la nii kitaabu rabbi sirra bihi yubaahi zul baraaya al ghurra. Téereb suñu borom bu sell bu màgg bu tedd bi amal na ma mbóot moo xam ne suñu borom ci boppam bàkkoo na mbóot ma ci kanam sang yu tedd yi fi ko. Mu ne barkeb alquran laabal na sama lépp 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 ci lu dul ngërëmal Yàlla, maanaam lépp lu dul ngërëmal Yàlla, lu loola baax baax baax, alquran nee na ko set pet ci man, sànni fële ba dootuma jege, du ma ko jege ci. Mu ñawal sama xol ba mbooleem xeeti xam-xam yi yépp ñu tàggatal ma ko, daan ko waxtaane tuuti. Mu bind ne képp ku gis lii may bind ne la wóor ne man mi bind lii sama diggante ak sama borom amul benn kiiraay, dara doxul diggante ak suñu borom. Ah, loolu de lu kawe kawe kawe, daanaka li ñu fi wax lépp loolu gën a doy waar. Ba mu àggee foofu nag, doon gi mu doon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak soog a mat sëkk nag, mat sëkk. Mu niroog moom ba niroog moom image, niroog moom ba niroog moom doxin, niroog moom ba niroog moom defin, di ko roy ba mel ne mooma. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xasanaat labraari sayyi'aat muqarrabin bi ko suñu borom ne li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhara, suñu borom daf lay jéggal lépp lu jiitu ci luñ mën a tuddal lu ñuy jéggal ak liy mujj. Sëñ Tuubaa ne kabaa'iri qad maxaaha man maxa lamama, samay bàkkaar yu mag far na ko buur bi nga xam ne moo far yu ndaw yi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne yéefari Màkka ci Uhud gas nañu kan sànni ci ay cari garab ba mu daanu ca, Ali nag Talha xëcc ko ba mu génn, ñu sànni ko doj xeer wu diis ba mu damm bañam bañu suufam bi, ñu dóor ko xeer ba nga xam ne mbaxanam weñ yu ne woon ci bopp bi, jaaro bi dafa matt ba dugg ci jëbi, nga xam ne ki ko njëkk di dindi bi mu ko màttee bëñ bi dafa damm des ci, bi ñu ko dindee luñ ko raxas raxas deret ji gën a sotti ko. Saxaaba yëpp amul leen naqare ba ne ñii de rëbb leen, ñaan leen Yàlla rek ñu dee. Mu mer ba ko ko gis xam ne mer na, suñu borom yebaluma ngir may rëbbaat, daf maa yebal ngir may yërmande jaam yëpp. Sëñ Tuubaa mi ko doon ne afawtu anil a'daa'i turran li wajhi man, jéggal naa ba jéggal samay noon ñoom ñëpp ngir jëmmi ki nga xam ne moo dox sama digganteeg ñoom te mooy Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom fatxu ko fatxu bu wuuteeg gi mu fatxu jaam ñi ba ne ko inna fatahna laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara.
Xaadimam bi ko doon ne fataha fathan lam yura qattu wa awdu lam yura liman hayaati sayyara rudal mubinul basari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, suñu borom yar na ma te rafetal na sama yar, maa gën a yaru ci nit ñi. Sëñ Tuubaa mi ko doon ne rabbaani annaafiul wahaabu ashkuruhu maa dumtu hayyan bi qawli alhamdulillah. Aji jariñ ji te mooy Yàlla, ki nga xam ne mooy mayaakoon bi te mooy Yàlla, yar na ma yar boo xam ne du ma dañ di ko sant fu ma toll, naan alhamdulillah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom laabal ko ba laabal waa néegam. Wa yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiran. Suñu borom dafa namm laabal la yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba laabal sa waa kër ñëpp ba ñu sell. Loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne jàkk ji kenn sañu la amee cangaay war a sangu, maanaam dox ci lu dul man ak Ali ibn Abi Talib. Maanaam Ali li mu bokk ci ahlul bayti, te suñu borom ne wa yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti, suñu borom dañal na ñaawteef, dañal na lépp luy sobe ci ñoom, nga xam ne même bu waree sangu janaaba sañ na dugg ci jàkka, moom gannaaw yonent bi moom rek la ko suñu borom may ak ahlul bayti. Sellal boobu ko suñu borom sellal, te teewul kat am na ci saxaaba yi ku féete kaw, mooy Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu. Seydina Abubakar moomu, bi nga xamee ne saxaaba yi dañoo sàkk ay palanteer ci biir jàkka ji ngir di seenu lu xew ci seen kër, bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne, bi ñëwee dafa ne: suddu kulla xooxatin fil masjidi illa xooxata Abi Bakr. Bépp palanteer buñ ci yettoon, sakk leen ko ba mu des bu Abubakar. Nga xam ne Abubakar moo gën a foor kon ci saxaaba yi. Waaye sell boobu nga xam ne moom la ahlul bayti sell, ba nga xam ne ngir wormaal leen tax na ci ulama yi ci gën a foor nee ñu bu Abubakar taxawoon, Alioune taxaw, ñuy sàkku ci man aajo, bu Alioune laa njëkk a faj ngir wormaal yonent bi tax li mu bokk ci ahlul bayti. Kon bi mu ne bu ko Alquran ne liyuzhiba, innamaa yuriidu llaahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiiran. Xaadimam bi ko doon nga xam ne moo ko doon di Xaadimu Rasul nee na wala lainu bi Yaasin minhu munsarifan wa kullu ma fihi durrun labbaahu taala. Ne wala lainu li siwaa iyaali. Seytaane wan na ma gannaaw, wan na gannaaw sama njaboot. Wa xaabatil xukkaamu kal aqyaali. Te ci wajhu lazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu su'adaa tabyaddu. Daan ko wax ci place bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa yakmulu imaanu ahadikum hatta akuna ahabba ilayhi min abihi wa ummihi wa awlaadihi. Amul kenn ci yéen koo xam ne gëmam dana mat lu dul ba ma ko gënalee ñëpp, gënal ko ndeyam ak baayam ak ñëpp. Xaadimam bi ko doon ne shaqaa'u man lam yahwani qad kutiba wa kawni abdal xadima wajaba. Képp koo xam ne soppuloo ma, suñu borom bind na sa texee di ca àlluwa ja. Suñu borom waxtaan ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci suuratul jinni. Nga xam ne jinne yi nga xam ne ba mu jógee Taif te dem ba noppalu ci kaw ker garab, jinne yi ko romboon muy tari Alquran, bañ demee di nettali seeni waa kër li ñu dégg, wax ji kéemaane ji ñu dégg, nga xam ne jinne yooyu dañoo tuub jébbalu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na beneen xissa itam boo xam ne wane na jébbalu jinne yu bari booba Sayyidina Abu Hurayra la àndal dem ba ci digg àll mu rëdd rëdd woo xam ne nee na ko rëdd wi kat bu ko jéggi, bu ko jéggi woon jinne yi fëkk ko wala ñu fàdd ko. Nga xam ne kon jinne yi suñu borom, ñi suñu borom nar a yërëm ñëpp, def na leen ñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xaadimam bi ko doon ne bi yata'allaqa alladina aslamu min jinni asri doona man lam yuslimu. Nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala mi bind yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koo yëkkati ba mu tiim mbindeef yëpp. Ba Sëñ Tuubaa ne ko rafa'ahu fawqa al-baraaya rafi'u minhu bihi taatihimul manaafi'u. Xaadimam bi ko doon ne darajati taalu wa laysa tanxafid wa man naxaa min al-wara xafdi xufid. Sama daraja day yëkkati ko ba faw te du wàññi ko mukk, du daanu mukk, te képp ci mbindeef yi koo doon nga jéem koo daaneel, suñu borom daaneel la. Ñu ne guddi na de. Ñu dem ci laaj yi. Wala ma abrégé boog ma tëb lu bari. Ah, waaw, waaw. D'accord. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, Alquran ak doonoon jikkoom. Bi ñu laajee Sayyidatuna Aïcha lan moo doonoon jikko yonent bi, dafa ne xuluquhul Quran.
Xaadimam du ko doon ne fastara lii tabaraka wa taala alqur'ana alif lam mim, alif gi bi awrastukal kitaaba, laam gi bi laqantukal kitaaba, mim bi mallaktukal kitaaba. Dellu feneen ne mallakanil qur'ana tamlikan yadum. Xaadimu Rasul nee na suñu borom tabaraka wa taala moo ko firil alif lam mim. Nee na alif gi li mu ko firilee mooy awrastukal kitaaba, doon loo naa la téere bi alquran mu ngoog sab donoom. Laam gi mooy laqantukal kitaaba, sanaa la téere bi. Miim gi mooy mallaktukal kitaaba, moom loo naa la alquran. Wax na feneen mallakanil quran tamlikan yadum, suñu borom moom loo na ma alquran moom ngoo xam ne day sax ba faw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ana sayyidu waladi aadama wala faxra, maay sangub doomu aadama yépp te damuwuma. Li tax mu waxoon ko itam dafa dem bu mënu ko bañ a wax, ndax saxaaba yi dañoo demoon bay werante. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na bu leen ma fab teg ci kaw Muusa, ndax bu keroog bu ñu ëffee bufta bi ëffum ñaareel ba, maa njëkk man la bàmmeel di njëkk a fett, ma génn, bu ma yëkkatee sama bopp danaa janloog Muusa mu taxaw jàppandu ci peeri aras. Xaw ma daf maa njëkk a dekki, xaw ma dañ koo fay xëm ga mu xamoon ca jabalu Tóor ba mu laajee suñu borom ne naa la gis. Dellu ne yellul benn jëmm gën Yaxya ibnu Zakariya, ndax jëmm ju mu doon da nga dajeeg suñu borom yomal xiyaam, mu ne la lii yaa ma ko jaamoon nangu naa ko wala nanguwuma ko, lii yaa ma ko tooñoon baal naa la ko wala topp naa la ko, ba mu des Yaxya ibnu Zakariya mooy ku musula tooñ suñu borom musu koo ittewoo. Mu dellu ne laa tufaddiluni ala Yunus ibni Mata, bu leen ma fab teg ma ci kaw Yunus ibni Mata. Dellu tege tere ci sax gënal yonent yi, diw a gën diw, diw a gën diw. Am fuñ ko ne yaa xayral bariyati, yow ngën ji mbindeef, mu ne zaaka Ibrahima, kooka Ibrahima. Saxaaba yi nag dal di jaaxle ne kon ndax Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa gën ci mbindeef yi, ana kan a gën ci mbindeef yi? Ñu jaaxle ko, bi ñu ko laajee ci jaaxle mu rus, mu am kersa. Ba ngoon mu dal ne leen man ana awwalu shafiin wa awwalu mushaffiin, Aadamu wa man duunahu min al-anbiyaa taxta liwaa'i yawma al-qiyaamati, wa ana waladu sayyidi Aadama yawma al-qiyaamati wala faxra. Man maay kii njëkk a ramm, maay kii njëkk a ramm loo sama keroog liwaa bi la ko tàmbalee ci Aadama ba ci yonent yi ci tegu yépp, bu keroogee ca la ñuy kerlu wala naaj bi rey leen. Man maay sangub doomu Aadama yépp yawmal xiyaam te damuwuma. Yoo xam ne kon loolu moo xam ci sa ci yonent yooyu bu ci nekk am na firi, waaye xëy na jamono bi du ko laajte, du day xat, du mën a misaal kenn ku ci nekk la mu waxoon ci yow lu taxoon mu wax ko. Mbir yi bari na de. Bari rek. Dafa bari de. Taxaw daal ma topp tuuti. Comme ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko suñu borom notalee woon nit ñi ak jinne yi ba jinne yi tuub. Jinne yooyu nga xam ne bañ demee di nettali lañu gis. Waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek la suñu borom di ko yóbbu ci xadiratul qudsi, mu di guddi rañaan nga xam ne mat na 10 conférence. Nga xam ne dañu wax ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee jëmma ma demoon wala ruuxam fekk jëmma ma demoon. Ba mu demee itam mu ne raaytu rabbi fi surati shaabin, gis naa sama borom tabaraka wa taala ci melow xale lu góor. Loolu lépp jamono bi dafa xat, du laaj misaal ko ak lu tax ak na mu demee lu tax mu waxe ko noonu, wante li leer moo di gis na boromam tabaraka wa taala moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee nag xaadimam bi ko doon ne yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir, bépp wàll yi muy njëkkante àjjana wala nga njëkkante sama borom, boo demee fa sama borom nga may fekk ma toog. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jege boromam ba mu nekk qaaba qawsayni aw adnaa. Moo tax sunu yonent bi Sëñ Tuubaa ne maqaamaatu xayril xalq an xayri rabbihi muxayyabatun faltaqra an suurat najmi. Maqaamay gën ci mbindeef kurul boromam xamu ko. Boo ci bëggee xam tuuti jàngal suuratu najmi, maanaam fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. Xam ne qaaba qawsayni aw adnaa waxtaane woon nañ ko ca UNESCO. Bi ngay waxtaane mi'raaj bi, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ba ci qaaba qawsayni adnaa, qaaba qawsayni mi ngi ko misaale, waxtaane woon nañ ko. Li ci def rek moo di ki nga xam ne moo ko doon ba ñu jagleel ko garaatu Xaadimu Rasul, moo ne damma xayaati li xayaatillahi allahu daaxilul jinaanillahi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne raaytu rabbi fi surati sa'bin, nekk qaaba qawsayni, Sëñ Tuubaa dafa ne damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaanallaahi, suñu borom boole na ak dundam ak sama dund muy benn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, malaayika yi ànd ak moom wala ko ci Badar di xare ak moom, di ko xareel. Sëñ Tuubaa ne lii qaada ahlu badrinil usuuda man zahzaha alwaashiya wal xasuuda. Suñu borom mi nga xam ne sorel na képp ku may rambaaj ak képp koo xam ne danga maa añaan, fab na la sànni ci àll ba nga sori ma, kookee wommatal na ma waa Badar ñu di ma liggéeyal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xëy gi mu xéewoon ci jaam ñi tuub tax ku ñuy wax Abdullah ibn Ummi Maktum di silmaxa di ko laaj ay laaj yoo xam daf koo lënt ci diine, fekk am ci kàngami Xuraysh ñi nga xam ne yonent bi xemme moon nañu tuub ndax bëgg buñ tuubee ñu bari tuub ànd ak ñoom. Yonent bi xawoon gannaaw Abdullah ibn Ummi Maktum, yonent bi suñu borom di ko yedd ci loolu mooy saaru abasa wa tawalla an jaahu al-a'maa wa maa yudrika la'allahu yazakkaa aw yadhakkaru fa tanfa'u. Xaadimu Rasuul bi ko doon moom itam fu ko suñu borom yedde ci mooy melantaan yooyu ma nekk yoon ci ba ko béréb ba sàppee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam seytaane ci pexem yu bari daf koo dikkal ci waxtu suba muy julli, dikk ci melaw wënd gannaaw. Nee na suñu borom kàttanal ma, ma jàpp ko, nekk ko, xerandi ko ba mu xëj, ba bu ma ko lor ma sànni ko mu dem. Loolu la suñu borom dimbalee Sëñ Tuuba ba mu dàq seytaane, mu ne qaataltu fil bahri shaytaanan fa kabkabahu xayrul wara. Dem ne farra lainu ka firaaril qirdi ila siwaaya baakiyan bi tardi. Tiital naa seytaane ba mu daw di jaab ni golo jëm feneen fu dul man, di jooy ngir dàkku gi nga ko dàkku. Suñu borom tabaraka wa taala ne yonent bi inna diina indallahi lislaamu, diine fa Yàlla mooy diine ji nga indi rek mooy lislaam. Sëñ Tuubaa ne yaqulu man xaalafani xilaab li mawdiin li ahlihi dilaab, képp ku wuuteeg man ay malaayka yu tal daañu la womat jëmale ci béréb boo xam ne ay dóor rek moo fa nekk mbugal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di koo xam ne laa yantiqu anil hawa, lu mu wax rek noonu la. Ba imam Malik nga xam ne bu daan jàngale ci Madina day toog ba kenu def ci kanamam kenu bi nga xam ne mooy kenu jàkka ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu nekk di nekk ci kanamam muy jàngale moom nga xam ne daf naan qaala saahibu haadal xabri, borom rawlatu bii nee na, nga xam ne yëkkati na loxoom teg ci kenu bi ne jëpp aji wax ji mu doon la mu wax dañ cee seet li ñuy jàpp ak li ñuy bàyyi ba mu des borom rawlatu bii lu mu wax rek lépp la ñuy jàpp. Ki ko doon ne ajru lazi naazaani walam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub. Kee lu mu wax kenn du ko seet, lépp la ñuy jàpp, duñ ca wax ci dara. Kii nee na képp koo xam ne kii xëccoo nga ak man, sab yool moo di texe di bu sax ca ndey téere yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom na ko wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaas, wàcce nañu ci yow alxuraan yi ngir nga biral nit ñi li leen di lor ak li leen di jëriñ. Sëñ Tuubaa ne naajaaniyal munzilu bil qur'aani hatta gadawtu mawrida zam'aan, suñu borom déy na ma maanay alxuraan ba ma mujj di naan waaye képp ku mar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juróom ñooñu ko lakkaloon fuñ toll di ko sayite, suñu borom ne ko inna kafaynaaka al mustahzi'ina allazina jaa'u al qur'ana ijina, kenn ku ci nekk na la Yàlla alage ba nga xam ne ñoom dañoo daal di dee, kenn ci fekke Badar foofu lañ ko reyee. Sëñ Tuubaa ne qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaquuna ma raamu wala baaba. Suñu borom yaatal ko ci bind mi, yaatal ko ci gox yi mi, goxi asamaan ak goxi suuf, mulk ak malakut. Ba sëñ Moussa Ka ne fi ci mulk ak malakut ngay fanaan a gàmbaal, malaaka yi jabaroot far la wër di sabbaal. Te koo taf li sa lor wi tofal ko bushra, mu tàggoog loru dunya kazaaka uxra. Moom ci boppam mu ne yaa maalikal mulk lii waxtaxta du najawan fil mulki wal malakuti dahra Yàlla. Yow borom nguur gi, yaa ma xajal xajal gu mat, may dëngee ci diggante mulk ak malakut fu ma neex jaar. Suñu borom sellal googu mu ko sellal, àgg gi mu àgg. Mutasawifoon yi dañu wax ne yonent day wàcc, wàllu yi day yéeg. Yonent day wàcc mooy yonent bi nu mu gën a néewale ay karaamaam, gën a niroog nit ñi, gën a woyof, gën a jaxas ak ñoom, gën a niroog ku tële wala ku lëntale, te fees dell ak xam-xam, xam li Yàlla wax lépp di ko xamal nit ñi, fexe ba gëmloo leen ko, day wàcc ba jege si nit ñi. Ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nahnu ma'ashira anbiya umirna an nukallima nas ala qadri uqulihim, nun mboolem yonent yi suñu borom daf noo sant nu wàcc ba tolloog xeli nit ñi ngir mën a wax ak ñoom, ngir ñu mën noo dégg. Kon moo tax ñu ne yonent day wàcc, wala yi day yéeg, mu dem ni ñuy waxee ne al aalimu duuna maa yaqulu wal aarifu fawqa maa yaqulu. Aalim àggul fa mu waxe, ndax li muy wax wax Yàlla ak wax yonent bi rek la, moom darajaam àggu fa. Aarif billahi ki nga xam ne dafa xam Yàlla dëgg nag, moom li mu mën a wax nit ñi nga xam ne moo xaj ci seen bopp, bu ko weesoo dootuñu ko xam, moom weesu na loola. Moo tax al aarif fawqa maa yaqulu, ma nga ca kaw la muy wax, waaye aalim moom yées na li muy wax.
Noonu mu dem ba nga xam ne nag àgg na àgg goo xam ne mëneesatu koo weesu, fa la àgg yem. Kon wala lii am na ci borom ñoo xam ne dañuy def ne yonent dañuy wàcc, bu ñu àggee ba noppi dañuy wàcc, ndax melo yonent la ñu amee. Ndax dafa li ñuy wax al afraad, al afraad ñoo nekk ca gannaaw, ca kanamu as-sabiqul muqarrabuuna. As-sabiqul muqarrab moo féete kaw ci siddiqoona yi, nga xam ne moo nekk diggante nubuwatu tashriya ak siddiqiyatul uzma. Afraad yi nag ñoo wees foofu, ñoom ñoo ñi nga xam ne dañoo nekk ci maqaama yonent te ñëw gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kenn du leen yónni ci jaam ñi, waaye daraja ji la ñuy amee ak maqaama, ñoom ñooy afraad yi. Ñooñu la Muhyiddin Ibn Arabi di wax ne ñi gën a bari ci awliya yi xamuñu sax martaba boobu, xamuñu nu mu demee, xamuñu lu mu doon. Ñooña ñook al aaluuna min al malaikati ñoo niroo daraja. Al aaluuna min al malaikati mooy malaayika yi nga xam ne suñu borom digalu leen woon ñu sujjóot ci aadama, ba muy digal malaayika yi ñu sujjóot ci aadama, ñooñu ñoom bokkuñu ci, ndax ñoom dañuy noor gëlëm ci biir màggug suñu borom bi tabaraka wa taala, xamuñu suñu borom bind na beneen mbindeef wala déet, ñoom Yàlla rek la ñu xam. Afraad yi itam naka noonu, ñoom itam day mujj ñu xamatuñu dara lu dul suñu borom rek, dañoo réer ci biir géeji suñu borom yi, géeju màggam gi ak géeju jamaal ak jalaal, ci lañu réer ci biir, xamuñu kuy xutbul xawsu, xamuñu dara lu dul Yàlla seen borom. Ñooñu ñoo taxaw maqaama yi, taxawaayu maqaama yonent yi, ñooñu itam dañuy wàcc ne yonent. Sëñ Tuubaa dafa mujj wàcc, bi mu dellu see li mu nekk lépp ci njaareem, yooyu yëpp daf koo teg fële, di nit koo xam ne kii dafa sell, bëgg gën a sell ci nit ñi, wéetal boroomam, gën jaa wéetal, gën jaamati wéetal, nekk nit koo xam ne dafa jege jaam ñi, ni yonent yi wàcce ba tolloog jaam ñi, di leen wàññi, jaxasoo ñoom, di leen aar, di leen musal, di leen yee, di leen soriloo lépp lu bon, di leen jegeleel lépp lu baax. Xanaa dégg ngeen ci sell doy na, boo xam ne ni mu jaar ci yoon noonu mu daan def, nga xam ne bu guddee day wër di tari alquran, kees gu nekk mu dugg jàll. Léeg-léeg mu fekk ndaa loo xam ne dañ koo duy ba mu fees, ndaa yi ñu teg fa xalima ñu yett, mu fa binde ko ba xalima bu ci nekk ndaas, mu daal di jàll. Fekk kaamil alquran bu mu tegoon fii, mu jàng alquran, wëlbatiku di dox, di dox, nga xam ne da ngay dégg baatam rek, muy jàng alquran di tari, di tari. Mu dem ba tollu sàkket foo xam ne dafa dégg ay nit ñuy wax, suñu borom xamal ko ne ko ñii dañuy jëw, mu bañ a déglu jëw ba. Bu leen saa itam dem ba ci suba ba mu xëyee woo mbooloo, ñu gas a gas a gas ba mu xóot, suuf sañu toogoon di jëf, di jëw, ñu suul ko, mu fab suuf sañu génne woon ca kanam, suuf su bees sa, muur ko ca kaw, neen nañ fi jàng nangami kaamil, ñu jàng fa nangami kaamil. Xam ngeen ne foofu la sell mën a yem ak sell. Ni mu farloo woon itam di farloo jaam ñi ci ñu topp Yàlla, topp yonent bi, topp ko, moom mi nga xam ne mooy buntu yërmande Yàlla ci kaw suuf. Noonu la leen wane woon itam jaamu Yàlla ni mu foore ak fa ko Yàlla teg ak fa ko yonent bi teg. Sëñ Tuubaa day kaamil, al kaamil lu ne man laa yusifu nuuru maarifatihi noora warihi. Kaamil mooy ki nga xam ne lu sañ-sañam rëy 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 day jox shariatul muhammadiya, daf koy jox xaq ga nga xam ne mooy li ci war, te digal jaam ñëpp itam.
Sëriñ bi ci boppam, waxtu wi nga xamee ne jóge na ci jàngale bi mu daan def, xam nañ ne at mi Maam Mor Anta Sali nelawee, te fekk daf daan jàngale, moo yoroon daara ja. Bi mu nelawee toogaat na at yoo xam ne mi ngi ci liggéey boobu ko Maam Mor Anta Sali bàyyee woon. Fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saafoonte naag moom, jànloog moom jahran ne ko: "Rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihum bi darsi." Sa taalibe yi na nga leen yar ci alhimma. Alhimma ci ahlu tasawuf niñ koy fekkee mooy secret xolu nit ki àgg ci Yàlla, mu samp ko ci xolu ki mu bëgg a jëriñ, ba fab cër ya not ko ci li koy tax a àgg ci Yàlla, not ko ci li koy tax a am ngërëmal Yàlla ak li koy tax a àgg ëllëg. Loolu mooy alhimmatu. Yonent bi ne ko na nga yar say àndandoo, maanaam say taalibe, ci himma jooju, te bu leen yaree njàngale. Ba mu ko defee, te bul xëy xëy benn bis rek daal di bàyyi njàngale mi, waaye mu ngi tàmbalee di liyaar ñi nga xam ne ñoom lay jàngal, di leen xamal ne am na leneen loo xam ne moo gën a gaaw a àggale nit ci Yàlla, moo gën a gaaw a jox nit ay may, te moo gën a gaaw ci musal nit ci mbugal ci njàng mi. Léeg-léeg buy topp àlluwa ba mu yàgg mu ne: "Ah, lii de am na solo lool, waaye am na lu ko gën a màgg." Buñ ko masaan laaj li ko gën a màgg loolu lan la, mu ne: "Xanaa fexe ba bu malaayika yi déeyante ci almalawul a'la ngay dégg la ñuy wax, fexe ba bu xalima ak suñu borom ngay bind ca lawhul mahfuz ngay dégg ci jëma ci ji. Loolu moo ëpp doole jàng alquran ba wattu ko, li muy baax baax ak li muy am am solo." Loolu fekk na booba ñi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu doon, nga xam ne suñu borom daf ko njëkk ne anzir ashirataka laqrabina, na nga waar ñi bokk ak yow geño te ñu gën laa jege. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu woote bi mu daan woote daf ko daan def ci di yelu, waaye yëkkateegul baatam ci penc ma. Sëñ Tuubaa it noonu la commencé woon di woote ndànk-ndànk ba keroog bis bañ ko ne fasda bi maa tuumaru, ni nga xam ne noonu lañu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran, fasda bi maa tuumaru wa arid anil musrikiina, nga xam ne sant nañ ko nag mu yëkkati baatam jahran woote bañ caa seet dara, woo jaam ñëpp jëme ci Yàlla, wan na leen moom la Yàlla yónni. Moom it keroog bis ba nga xamee ne woo na taalib yi mu daan jàngal yépp, xamal leen ne leen képp koo xam ne da ngaa àndoon ak man ngir xam-xam ma di la jàngal, na nga seet nooy def, bu la ñibbi gën a lee, bu la wuti feneen fooy jàngi gën a lee, wala leneen koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg te yoon wi ma bëgg a jaar, yoon wi ma jaar man nga bëgg a jaar, nga toog ànd ak man. Ba mu ko defee dal di delluwaat te néegam toog, taalibe yi dal di yëngu lool, ñii di digle toog di ko digal seeni xarit, ñii naan dañuy dem, ñii wax seen moroom naan nañu dem, coow li bari, ñii dem ak a dikk, mu ne parce que amul ci ñoom soxla. Ba mbir ma dal, am kuréel bi gën a néew toog fas yéene ànd ak moom ci li mu nekk. Ci diggante boobu nag la xamle ci bayit yi mu way ne wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bi lawliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bida'i tafsiruhu xadimuhu bi fasda'i amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima almuridina wa man yaqbal minhu nusa fi min ahli zaman wa annahu awsalahu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya. Mu ne bokk na ci kéemtaani doomi Abdullahi bi te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñ boroom tasaare xéewalam ci sàkk ay wali yoo xam ne dañooy leeral suuf si, nga xam ne duñ fi jóg ba yawmal qiyaam. Képp koo xam ne yaa ngi bokk ci ñooñu, leeral nga sunnaam. Moom Cheikh Ahmadou Bamba muy kenn koo xam ne ku ràññiku la bokk ci ñooñu le, nga xam ne suñu boroom daf koo tànn muy liggéeyal yonante bi, mu di jagleem. Suñu boroom waxanteeg moom ni mu waxante woon ak yonante bi ci alquran ne ko fasda bi maa tuumaru, mooy tafsiruhu xadimahu bi fasda'i. Amarahu salla alayhi llahu fi alihi wa sahbihi man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbal minhu nusra min ahli zaman. Kon mu daal di xam ne tey jii la yëkkati nag ab wooteem, ndax day jëmm joo xam ne dafay buntub yërmande Yàlla, suñu borom sàkk ko ngir na ma xettali ay nit wàcce ko ci kaw suuf, te sañu la nëbb boppam, mu war a jëri boppam ba ñëpp yëg ko, ndax lu baax jafe na, te bu nëbbee boppam te Yàlla sant ko mu feeñal boppam, bu keroogee dana layoog ñi mu waroon a xettali te xettali ko wuñu, ndax moo nëbboon boppam. Muy nag bi nga xamee ne donn gi mu donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mat na, ndax Yàllaa ko matal, suñu borom dolli ko ak guddug ñay ak kattan ci xeeti xam-xam ak ci xeeti xikkam ak ci xeeti leer ak ci xeeti secret yi nekk digganteem ak boromam, may ko kattan gu tax mu mën a yenu a'daa'ul wilaayati al kubra. Suñu borom digal ko ne ko fas daa, mu dal di nag tàmbalee woo jullit ñi, woo mbindeef yépp, ne leen ngeen ñëw wéeru ci man ndax ngeen mucc, te bu ngeen wéeroo ci man lu ma leen digal ngeen def ko, lu ma leen tere ngeen bàyyi ko. Loolu la wax ci bayit yi, mu ne nazaa man yafalu maa yusha al ulum wa yumnaha liya bi kawnihi alim. Suñ borom nocci na lii xeeti xam-xam lépp ba mu soob ko, ak lii barkeb xam-xam mu jox ma ko man ci Ahmadou Bamba. Mu ne xafiztu ma sina an dafatri fala takun an xidmati bi fatri. Suñ borom def na ma wattu xam-xam boo xam ne màgg na, tedd na, foor na ba kenn du ko bind ci kayit. Kon boo may liggéeyal bul nopp lu mukk, bul tàyyi. Mu ne ataani al mu'ti bi jaahi al Mustafa salla alayhi bi salaamin istafa barakat al qur'ani wal ulumi wa qaada yumnaha ila taalimi. Moom aji joxe ji te mooy Yàlla ci daraja ku ñu tànn ki, jox na ma barke alquran, jox na ma barke xam-xam yépp, wommat na luy xeetu barke jëme ko ci sama njàngale.
Suñu Borom rocci na ko, sol ko ci samay taalif. Mu ne: nasaa li wa laysa minni yanzau wa innani minhu ximan wa mafzau, zalika fadlullahi yutihi alladi yashaahu wa qaala li qul bi luzi. Nee na suñu Borom nocci na ko jox ma te dootu ko nangooti mukk. Nee na ne man ci coobareel suñu Borom, ci barkeb loolu ma defal, aar waay laa boo xam ne ku ma aar nga mucc, te buur waay laa boo xam ne ku buur jëm ci man da nga mucc, te la nga bëggoon da nga ko am. Nee na zalika fadlullahi, nee na loolu ngëneelal Yàlla lu ma defal la. Yuutihi alladi yasaahu, nee na suñu Borom ku ko soob la koy jox, te maa ko soob mu jox ma ko. Wa qaala li qul bi luzi, nee na suñu Borom ci boppam moo ne ma qul bi luzi, neel ñëw leen jébbalu ci man. Nee na suñu Borom ak ko wax. Wa qaala li qul bi luzi, moo ko waxal boppam. Mu ne wa mafzaun fa man araada al xayra fi kilta daarayni falyalus bi. Képp ku bëgg yiw, ku bëgg mucc, ku bëgg texe ci àdduna ak alaxira, na wéeru ci man. Mu ni faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin bi wa yaxza bil ilah. Bépp murid boo xam ne Yàlla womat na ko ba mu aju ci man, texe na, te suñu Borom dana ko jox cër bu mag. Faaza muridun lam yamalla minni bima bihi yaxuuzu xayra man ni. Texe na bépp murid boo xam ne bëgg na ma ba du yokkat ci man mukk, dana texe ci li nga xam ne mooy ngën ji may. Mu ni faaza muridun laaza lii bima yafuuq ma zannahu billahi jaariya rafiq. Texe na bépp murid boo xam ne wéeru na ci man, dana texe ci, maanaam dana am ci lépp loo xam ne suñ Borom mii sama aji dëkkaale jortu na ko, te muy njort rafet lu mu ya jort ci suñ Borom, lépp lu mu ci jort dana suñ Borom dana ko defal. Mu nettali li nga xam ne mooy sabab dem gi mu demoon ci géej gi, maanaam faddu gi mu faddu woon dem fu sori. Mu ne sama Borom dafa namoon ca azal, maanaam ca qadim, ma nekk di jëmm joo xam ne damay xettali jaam ñi, damay nekk shafian li jamii talaamisati, mboolem sama ay taalibe. Mu ni loolu moo tax mu xar xolub nasaraan yi, def ci wóoloo di ku ma, def ci ragal ma. Mu ne loolu ci barke bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama dafa bañ ma jeng jëm ci nasaraan yi, ndax képp ku jeng jëm ci nasaraan yi, boo nasaraanoo da nga dem safara, te suñu Borom nammul ma dem safara. Mu dox sama diggante ñoom, doxale ak mbañeel suñu diggante. Loolu moo waraloon Yàlla xiir leen ci jële ma fi ma nekk, randal ma ci beneen béréb. Loolu mu ne moo doon sababu fàddu gi mu fàddu woon dem. Gannaaw gi nag, ci diggante boobu la bindoon benn lettre boo xam ne ak laabiire la ci jublu, jëmale ko ci mboolem murid yëpp. Mu wax ca lettre ba ne: salaamun tayyibun yaxsimu aljamia min almuridina walmuridat wa yudxilu aljamia fi salaamati wal aafiya fi dunia wal axirati bi jaayi sayyidi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nuyoo bii di nuyoo bu teey boo xam ne dana musal mbooloo mépp, muy murid yu jigéen wala yu góor, dana leen musal ci lépp luy ayib ak luy mbugal, te dana tàbbal ñëpp ci mucc, dana leen tàbbal ci jàmm àdduna ak àllaaxira ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne gannaaw loolu, fa inni amartu kulla man taallaqa biya li wajhi llahi taala alkarim bi taallumi al aqaidi wa tawxidi wa ahkami taharati wa salaati wa siyaami wa gayriha. Maa ngi digal képp koo xam ne aju nga ci man ngir jëmmi Yàlla, nga xam lu li nga xam ne mooy pas-pas yi, ponki tawxid yi ñu doomu aadama buy jullit war a gëm, ak nga xam lu tawxid, xam lu attey laab, attey julli, attey koor, ak Lépp loo xam ne farata la ci biir lislaam, ñu sant ko jullit te mu war bépp mukallaf. Mu ni man nag danaa fas yéene bindal leen ay téere, ay taalif yoo xam ne loolu lépp dana ne ca biir. Bu ngeen ko jàngee, loolu lépp da ngeen ko xam. Ma di ko def it ngir jëmmi Yàlla. Mu bind beneen lettre boo xam ne ci lenn ci benn murid ci murid yi la ko bind, muy tont loo xam ne lettre bu mu ko bindoon la, di ko ca bégal, mu di ko bégal ca tont la. Ñu ñaan barke tontu loolu ak lim ci wax royaatal ba dem ci mboolem murid yépp. Mu wax ci ne: wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, innahu qad jaani kitaabuka ayyuha almuridu sadiq. Sa lettre ba agsi na ci man, yow murid bi nga xam ne murid sadiq nga, murid bu dëggu nga. Wa tayaqan annaka min allaminina inda ru'yati kulli ma taxaafu minhu. Na nga wóolu ne ku Yàlla muccloo, ku Yàlla wóoluloo nga. Waxtu woo xamee ne gis nga dara loo ragal, na la wóor ne ku ci mucc nga. Wa inda xuruji ruuxika, waxtu wu sa ruu di génn sa yaram, na la wóor ne ku mucc nga, ku wóolu nga. Wa fi qabrika, sa bàmmeel, na la wóor ne ku mucc nga. Wa bi anna al malakayni saa'ilayni yaarifaani cheikhaka wa yastaxniyaani bi maarifatihima cheikhaka an tawajjuh bi suwaali. Na la wóor ne ñaari malaayka yi laaj ci bàmmeel xam nañu sa sëriñ, te xam gi ñu xam sa sëriñ daañu ko doyloo ba duñu la laaj dara. Loolu lettre la bu mu bindoon. Mu di itam koo xam ne bi mu jógee waxtu ndawam la. Ba tey ñu dellu ci sujet bi, te xam ngeen ne bi mu ganee àdduna ama sharaa dafa nekk ci kanamu ay waajuram ba bi muy mata dal jàng. Bi matee dal jàng, ñu jox ko nijaayam Mouhamad Bousso moomu mu amee woon ko, jàngal ko tuuti, jox ko moom it najaayam, maanaam najaay ji jox ko najaayam moom it, maanaam maam la ci moom, ndax moom maam ma bokk ndey ak baay, di Tafsir Mbàkke Ndumbe. Kooku di ko jàngal ba mu miin Alquran, àgg ci la tajidanna ashadda naasi adawatan. Kooku daal di gaañu. Bi mu gaañoo, diggante boobu mu dellu si ci waajuram. Jamono yi yëpp ñu ngi Saalum. Xam ngeen ne Maba Jaxu, Tafsir Maba, dafa songoon waa réew mépp, sëriñ seeg ñëpp, ci bi muy jihaar ñoo ànd ak moom, te Saalum la génne àdduna. Jamono yooyu ña nga fa. Bi mu jógee, bi Tafsir Mbàkke Ndumbe nelawee, mu dem ci waajuram Maam Mor Anta Sali di fa jàng. Fekk na borom way wattu Alquran, ñu rafet Alquran nga fa, ñoo ñëpp ku ci nekk dem na ci yow nga defal ko topp, di ko toppal, maanaam diggante sëñ Ibra Binta ak ñeneen sëriñ yoo xam ne ña nga woon foofa te ñu wattu woon Alquran. Ba mu wattu Alquran, bi mu wattu Alquran, mu daal di tàmbalee jàng xam-xam, dem ci sëriñ Cheikh Samba Tukulóor. Samba Tukulóor bàyyi tax la ci moom, ndax doomi tàntay baayam la. Dina jàng xam-xam bi mu doon jàng, di ko jàng ci moom. Fekk na nag jamono yooyu bi mu ma ba nelawee, sëriñ si yëpp dellu si nañu, ñu dellu Njàmbur, ñu dellu Kajoor. Maam Mor Anta Sali dellu na Kajoor. Booba la Lat Joor nekk Kër Amadu Yàlla, Maam Mor Anta Sali nekk Mbàkke Kajoor. Bi nga Sëñ Tuubaa mu continuer di jàng foofa, di jàng ba yeewu lool, mu dellu siwaat nag ci waajuram ci Mbàkke Kajoor, nekk fa nag di jàng, di jàng, di jàng. Jàng na fa ci baayam lu bare bare bare, jàng itam ci Majaxate Kala, daana ko Xaari Majaxate Kala daana ko leeralal, ndax ku xamoon arabiye la. Daana jàng itam ci Cheikh Mohamadul Yadaali moomu nekkoon Njaañ, diggante balaaxa, ilmul balaaxa ak mantiq, dana ko fa jàng. Bi nga xamee ne daal jàng na ba nga xam ne tubaarkàlla njàngam daal doy na waar, muy jàngale. Bi mu dee jàngale, di jàngale, di jàngale, bàyyam bàyyi ko daara ji. Ci diggante boobu itam la versifié, maanaam la woy téere yu bari yoo xam ne diggante Bidayatul Hidayat bu Limaam al-Xasaali boobu nga xam ne moom la wooye muy Mulayyinu Sudur, gannaaw bi mu gàttal ko def ko Munawwiru Sudur, ak téere Limaamu Sanusi boobu xam ne mooy Ummul Barahin, ak yeneen téere yu bari mu.